Yeah gars yi, one love, ñu ngi bëggee, ñu ngi shout up. Gars yi, yaay booy bii nii dama doon seetaan léegi léegi benn vidéo, mu ne benn bërëb moom moo ko ëmbal. Ah gi affaire yu Maroc la quoi, benn bërëb moom moo ko ëmbal, affaire yooyu noonu. Xam nga bërëb bi Ousmane Sonko la tudd quoi. Léegi nag gars yi jël nañ photo ki nga xamante ni tey moom mooy président Ousmane Sonko, monté ko ci vidéo bi nga xamante ni tey ndaw si mi ngi koy wax. Mais vidéo bi mënoo seetaan lépp parce que am na fenn foo xamante ni bu fa vidéo bi eggee, dañuy silencer li nga xamante ni tey moom mooy voix ndaw si, moom mooy voix ndaw si, n'est-ce pas? Que da ngeen a wax ne président Ousmane Sonko la, bàyyi leen waxu ndaw si mu wax leen. Bu fekkee président Ousmane Sonko lay waxal, ñun ñoo xam ni président Ousmane Sonko lay waxal. Yéen waa APR da ngeen a ñàkk jom, da ngeen a ñàkk fayda. Waaw, kii président Ousmane Sonko rek moom moo tudd Ousmane Sonko ci Sénégal. Ñun Maroc lañ jógee, def nañ fa 4 ans, président Ousmane Sonko mosu fa teg tànkam. Man depuis ma nekk Maroc ba ni ma fay jógee, président Ousmane Sonko tegul tànkam Maroc. Léegi ngeen di dem di jël ay yeneen vidéo, xam nga, di ci montage ki nga xamante ni tey moom mooy président Ousmane Sonko. Mais il faut arrêter, arrêter leen, jéem leen a liggéey ndeyi town bi. Yéen waa APR, da ngeen di dem si Macky Sall, ngeen ne ko mu jéem a liggéey, moo gën ngeen di jéem a jaar ci li nga xamante ni tey moom mooy xelu doomu aadama yi pour di leen jéem a gëlëmal. Ndaw si da ngeen jàpp ni président Ousmane Sonko lay waxal, bàyyi leen voix bi mu dem. Lan ngeen koy silencier? Mais tur bi rek moom moo leen intéressé, Ousmane Sonko. Pro moom kese moo tudd Ousmane Sonko fii si Sénégal quoi. Pro moom kese moo tudd Ousmane Sonko fii nii si Sénégal. Jéem ngeen lu nekk quoi, mënu leen ko ci pro. Diaboliser ngeen, def ngeen lu nekk, mënu leen dara ci pro. Lu ngeen di wax, affaire yi day gën a yokku, nit ñi dañ koy gën a teewlu, dañ koy gën a bàyyi xel, dañ koy gën a bëgg. Ah, ndaw si yow mii nag ma taf fii nii sa photo, bëgg nañ yow boo jotee ñun ci suñuy vidéo nga def sa vidéo nga leeral ban Ousmane Sonko ngay waxal. Ñun xam nañ ne yow waxoog pro, ñun xam nañ ne yow waxoog pro, mais tey sa kàddu gii nii ay nit mën nañ ci jaar pour diaboliser ki nga xamante ni tey moom mooy pro. Parce que turu Ousmane Sonko rek moo jaale sama yaay man la yaakaaroon, moom la misère ba dee la si des ñu silencier ko. Am na ñenn ñoo xamante ni sa vidéo bi mën na leen a convaincre, parce que tey man ki ma doon waxtaanal ci vidéo lañ ko convaincre, loo xamante ni dañuy dagg ay kàddu pro monté ko ñëw jox ko ko mu déglu, moom ci loolu lañ ko convaincre. Kon nag suñu vidéo boo si jotee, yow na nga def sa vidéo nga leeral li ngay wax, nga wax kan ngay wax. Seen baay Macky Sall la ngeen koy wax mu dem liggéey, bu jéem a xool nan lay joobee. Pro lii mu am daf ko joob, fayu ci kenn, joxu ci nit ñaar dërëm, daf ko liggéey ba ndaw ñu wuyu ko, wóolu ko, fas yéene jël seeni carte votel ko. Yéen nag ngeen di nekk ci ginnaaw di martaat, tax ngeen di sos, di fen, di wax loo xamante ni dara amu ci. Il faut ngeen arrêté. Ñun Sénégal nañ ko bàyyi woon noonu lañ ko fekkee, te dañoo ñaanoon Yàlla bu ñëwee fekk Sénégal teg sax benn jéego. Arrêté leen lillaahi wa rasuuli, bàyyi leen fen, ittaqulaa, ragal leen Yàlla.